Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci seen télévision di MKTV, Muxaddamatul Xidma TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di am mbégte bu baax a baax, di leen wax ne tey seen MKTV ci liggéey bu am solo bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy def ngir toppi jéego yi sëriñ bi, muy film documentaire boo xam ne ñu ngi leen koy dikk, incha Allah dina ñëw ci kanam. Ñëw nañ nag fii ci Togo. Togo nag bokk ci West Africa, maanaam ci réew yi nga xam ne dañoo séq seen wàllu économie ak seen wàllu aram, ñoom ak Sénégal ci lañ bokk. Fii nag di Togo, population bi ñu ngi war a toll ci 7 millions et quelques, maanaam dafay mel ne Sénégal kon ëppee na ko ñaari yoon wala ñetti yoon. Seen climat nag, climat bi fi nekk climat bu xaw a sec la, maanaam dafa xaw a tàng tuuti, te it dafay taw lu bëri boole ci. Dëkk la boo xam ne nag bi ñu accès ci aéroport bi, li ñu fi gën a remarqué mooy sécurité bi bëri na, ndax dafa mel ne wàllu kaaraange gi ak wàllu aéroport bi, militaires yi ñoom ñoo ko yor. Ki nga xam ne mooy président bi mooy Faure Gnassingbé Eyadema, di doomi président Eyadema, moo fi nekk. Sénégalais yi nga xam ne ñoo fiy dund nag, tey bi ñu rencontré la ambassadrice di Soxna Rokhaya Ba mi nga xam ne moo nekkoon consul général Italie, léegi président Macky Sall andi ko fii mu doon comme ambassadrice, wax nañu ne ñu population Sénégal bi fi nekk war naa mat ay 805 personnes wala 810 personnes. Kon population Sénégal bi fi nekk 810 nit ak fukk du ko sori, noonu lay demee. Ñoom nag li fii seen dund fii ci wàllu yëngu yi ñu fi yëngu bokk na ci commerce, tailleur ak restaurant ak lépp loo xam ne dafay aju ci wàllu bijouterie. Ay bijouterie yi ñoom it bëri nañ fi, ci loolu la ñuy yëngu. Ñoo am fi nag ay taxawaay yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy def di liggéeyal sëriñ bi ci góorgóorlu lañ ba am fi kër Sëriñ Tuubaa gu baax. Am nañ fi tamit juma yoo xam ne tabax nañ ko ci biir kër gi. Loolu xam naa ne incha Allah ci suñu waxtaan yi ñuy def ak ñoom buñ demee foofu ci résidence Cheikhoul Khadim bi danañ ci gën a ñëw. Kon daal bokk yi, fii di réewum Togo, wax dëgg Yàlla réew la moo xam ne ubbiku na, te it bëri na tamit ay mbir yoo xam ne ñi ngi fi ci yoo xam ne yuñ mën a teg loxo la, yuñ mën a gis la, yoo xam ne mën nañ cee jàng lu bëri. Kon ñu ngi leen di dig daje ci suñ beneen jotaay wala ci suñ beneen réew, comme ni ñuy toppee tànk sëriñ bi. Tey jógee nañ Bénin, tey ñi ngi Togo, incha Allah ëllëg ñi ngi Côte d'Ivoire, ginnaaw ëllëg ñi ngi Conakry. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, ñu ñëw doon def rek topp tànki Sëriñ Touba fi mu jaaroon, ko tàmbale Cotonou, Lomé, Abidjan, Guinée. Mu ñëwee fii nag moom mu ne ah, comme que gan la boo xam si ku tedd la, il faut mu ñëw nuyu si la, ndax yow ñun yaa fi yow la ñu am fi daal, yaa fi suñu kër, yaa fi suñu lépp daal. Léegi ñu ni bala ñuy def dara, bala ñu dem fenn, dañuy ñëw ziare la, yëgal na ñu ngi fi def fi ba le 15 incha Allah lañ fi jógee dem Abidjan. Démb lañ fi ñëw jógee Cotonou. Waaw, léegi loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne si ak tànk yi nga xam si moo ko yëkkati délégation bi. Ñu ñëw nag léegi la ziare waaye incha Allah rabbi, nga sant bu baax a baax. Waa di ñaan Yàlla defal la fi jàmm ak wér ak sutura. Jërëjëf ba incha Allah rabbi.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu siyaaree suñu kilifa, ndax moo fi suñu Macky Sall, moo fi suñu président Macky, ñun fii mooy suñu kër ci réew mi yëpp, àdduna bi yëpp, ñun wàllu ñun fii mooy suñu kër. Kon soxna si, ñu ngi sant bu baax ci ni ñu recevoir. Woote démb rek nga ne ñëw nañ suba, moom ñun murid dañ naan ab cër la. Kon yal na Yàlla fay te liggéey bi nga nekk tam yàlla nañ ko attan, lépp woyof tooñ ci yow ba nga am ci ndam suñu président Macky Sall. Di siyaare waat aussi premier conseiller Moussa Ba, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Moom itam ñu ko baax la, koo xam ne lu xew rek mu ci suñu biir. Ñun ñu leen moom ku ñu yëg rek ñun dañ lay faale, te moom ku yëg doomu aadama yi la suñu baax. Kon jërëjëf. Di président aussi délégation bi mu àndal, mu jiite ko man jëwriñ Mamadou Dramé, teg sama vice président aussi jëwriñ Mame Baba Dieng, ak teg ci jëwriñ Daouda Niang ki yor wàllu organisation bi, ak Mame Charam Fall Babou Mour Dieng, ñu ko wax Assane Fall Askaay, mooy délégation bi. Kon ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm, di siyaare sëñ Ngom mi filmé, Di wax kon jërë ngeen jëf, kon ñu ngi ci kër Sénégal yi, jërë ngeen jëf.
Dalal bi ñu dalal, di am mbégte loolu tamit ci biñ la fekkee ngir xam gu ñu xam sa taxawaay ci bu yàgg ci comité sénégalais. Yàlla dogal na tournée yi sëñ Mamour di def Europe yëpp dama ciy ànd, ndax moom toujours dafay prier grande mosquée bi ñu jox ko ku mu àndal. Tournée yi muy def Europe yëpp ba Amérique dañuy ànd, ma gis fi mu la teg ak ni mu la fonke ngir sa pas-pas ak sa taxawaay, te loolu lépp sa engagement ak sa taxawaay bu rafet ci sa liggéey moo ko waral. Xëy na population, yaakaar naa mbooloo mi nekk Italie ñoo ëpp, ñoo war a ëpp ñu nekk Togo. Kon foofu ku fa ràññiku ci taxawaay rek, jàmbaar nga ci sa liggéey. Nit fii ñu la fekk, ñu ngi la fi ñaanal suñu borom defal la fi ndam yu ëpp yi nga am fële bi barakati Xaadim Rasul. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu kilifa yi ñu àndal, nga xam ne ñoom ñoo nekkal sëriñ bi fii, ndax ñoo ko fii defal li nga xam ne moom la bëggoon, muy taxawu diine ak yar ak jàngale. Di nuyu jëwriñ sëriñ Mamour Dramé ak sëriñ Bam Baba Dieng ak ñi présenté léegi, ñoom ñëpp rek ñu leen di nuyu. Di nuyu tamit sa conseil spécial bi te di ko sant moom it. Xam naa seen liggéey bëri na, duñ jël seen temps, dañ lay leeral rek. Man ak sëñ Abdou Khadir Bousso mi li ñu fi indi fii tey, sëñ Maam Baba junj na ko léegi. Dafa am liggéey boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha daf ñu ko sant, jox ñu ndigal tamit ñu def ko. Muy sëriñ bi bind nañ ci moom, sëñ Basiiru bind na ci, sëñ Lamine Diop Dagana, historien yi bëri bind nañ ci moom. Waaye moom ñun dañoo joxaan ndigal muy daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaay Tuuba ngir ñu toppaat tànki sëñ bi fi mu jaaroon fépp, ngir ñu mën cee réaliser benn documentaire boo xam ne sur les traces de Cheikh lañ koy tuddee. Moo tax dem nañ Gabon, def nañ état bu Gabon, def nañ état bu Sénégal yépp ba def Gabon. Mu dese woon ñu daaw mi muy Cotonou, Togo, Abidjan, Grand Bassam, Conakry. Moo tax suñu yoon wi ñu tàmbalee ko daaw me, fa lañ jógee. Moom it fekk nañ fa conseil itinéraire bu sëñ Ibrahima Sow, moom it wax dëgg taxaw taxawaay bu rafet, boole ñu ak autorités yi nekk foofu, ñu taxawuñu bañ def suñu liggéey, autorisation yi ci war yëpp ñu def ko. Bi ñëwee fii tamit fekk fi ñoom sëñ Mamour Dramé, ñoo ñu jël si dalal ñu, ñu fas yéene ñoo accompagner it ñu def liggéey boobu. Jaaru na it nag kër nag soo ñëwee ci dëkk nga dem nuy ji borom dëkk ba, surtout ku mel na yow ak sa bëgg lislaam ak li xam ci yow. Loolu moo tax ñëw fii dina jaadu. Waaye li ñu yëkkati mooy loolu, mooy gëstu fi sëriñ bi costé woon ak seet tamit dëkk bi seeni taxawaay, surtout tamit sénégalais yi nekk fii ak it taalibe yi, gën leen a renforcer liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Mamor di def Italie daal. Daanaka moog bi ñu yëkkati ñooyam, muy lépp loo xam ne luñ gis ci ay orientation yu leen di gën a boole, yuy gën a jëmale seen liggéey kanam, luy gën a jëmale liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi fii, dafay bokk ci jéego yi nga xam ne ñu ngi koy doxale. Ndax bisu bi ñu def fale Cotonou, jàpp naa ne biñ fa demee ci am ci maire Porto Novo, am na ay engagement yu mu jëlaat ba wax ne sax bëgg na ville de Touba ak ville Porto Novo ñu am relation bu rafet ngir la fa Sëriñ Touba jaar. Loolu lépp liggéeyu état la, waaye ñun ay facilitateur lañ rek suñ seen digg ak population bi. Loolu mënut a ñàkk ñuy liggéey loolu, comme ni ko sëñ Mamour di waxee. Man nag maay jiite commission culture et éducation bu Muxaddamatul Xidma, muy mbooloo mi nga xam ne sëñ Muntaxa ñoom la dénk lu aju ci jumaay Tuuba ak yu bari, comité d'organisation màggal gi ak yu bëree bëri yoo xam ne daal lu aju ci wàllu diine la, ci tàggat jumaa yi ak jàkka yi ak taxawu leen. Kon lépp loo xam ne tamit mooy tax ñu xam réalité yi dëgg-dëgg sëñ bi, yoon wi mu doon jaar, ñu fexe ba dem dox tànk yooyu, seet tamit li nga xam ne mooy li ciy dëgg dëgg dëgg, ñu gëstu ko, def ko benn film, bu ñëppee bind ko benn téere. Loola mooy li ñu gën a yëkkati fi mu nekk nii ngir ñu ñëw. Saa suñ jógee nag, ñun dañ koy boolewaale ak li ma la wax léegi, Doxaale luy seet suñu bokki taalibe yi fi ñu nekk ak lu ñu leen mën a dolli ak lu ñu mën a gën a waxtaan ak ñoom. Luñ gis ne tamit jaadu na Touba gën cee taxaw ngir seen doxin fii, ñu fexe ba xam ko, ànd ci ak ñoom ngir loola am. Loolu daal moo doonoon jéego yi nga xam ne moo ñu fi yëkkati. Sëñ Abdou Khadir mi moom moo yor télévision jumaa ji, Grande Mosquée de Touba, moom mooy responsable communication bi. Xam naa ab sëriñ la, waaye formé nañ ko ci loolu, ci audiovisuel bu baax a baax a baax, ba mën na ko ak cameraman bi mandal. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm daal. Ci tënk, loolu moo doonoon li nga xam ne mooy li ñu fi indi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bisimilahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ma leen bale ak yéen ñëpp, maa leen di balu yéen ñëpp ak di joxe nag ziyaar bu tedd sëriñ bi, di ko ñaan nag mu jàllaleel ñu ko ci sëriñ bu mag bi, te am naa yaakaar ne dana ca àgg. Di rafetluwaat di wante nag di jéggalu, ndaxte daf ma ne rek délégation, xaw ma woon nu délégation bi bindoo, ndax su fekkoon ne xamoon naa ne nii la bindoo, amaana na man maay déplacé wu ñoo fekk si leen fa ngeen nekk. Di si jéggaluwaat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaye nag am contentement, ndaxte wax dëgg Yàlla sama mara rek laa fekk si. Jéggalu nag bu bëri bëri na mara, Yàlla xam na loolu, xaw ma woon ne délégation bi nii la bindoo, wax dëgg Yàlla. Gannaaw loolu nag, mais sant di gërëm nag ñi nga àndal, ndaxte bi ma yegsee si ci dëkk bi dalal nañ ma, wax dëgg Yàlla, dalal nañ ma, dalal nañ sama xel itam. Bokk nag nekk ci kër gi ak monsieur Ba mi nga xamante ni man moom laa fi fekk, ndax mooy premier conseiller bi. Moom aussi mu dalal ma ci kër gi, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, di ñaan na ngeen ñaanal ñu jàmm ji yokku, Yàlla tàppe xol yi, te li ñu fi yebal Yàlla may ñu doole ak kantan ak mën-mën ba ñu mën a yeglu suñu mission si jàmm ak salaam, ak li nga xamante ni mooy li lépp lekk ñun suñu doxin. Toujours ma koy wax comme na ma ko daan waxee fële, mooy Yàlla nañu Yàlla may ba ñu mën a jëriñ askan bi. Te am naa yaakaar ne comme ni nga ko waxee fii nag moom, mën naa ne xanaa galaxndiku la boo ko bëggee comparer ak Italie. Mais tamit wax dëgg Yàlla, bi ma fi ñëwee ba léegi muy nag njaboot gu neex a boot, ndaxte déggaguma fi jafe-jafe yoo xamante ni jéggi na dayoo. Ba nag làmmiñ nag ñoo dëkk, du ñàkk xëy na yu sew sewaan yu fi nekk, mais keroog même ñoom sax ñaata yoon saa yu ma leen recevoir ne leen li ma fii digg yëpp du ay problème. Am naa yaakaar ne bu ñu waxtaanee daañu juboo. Mais loolu yëpp ma leen di naan rek moo tax ñun dañu war a gën a sant Yàlla, ndaxte Yàlla daf ñoo may sutura goo xamante ni moo di ne dañoo yar ci ay valeur, fu ñu dem yóbbaale ko, nekkee ko, toogee ko. Kon nag bu ñu leen di faral di gis, suñu xel day gën di dal, ñuy gën di delloo si seen, ñuy gën di delloo si xel yi. Kon gisaat leen si biir njaboot gi, ngeen di waxtaan ak njaboot gi, kon nag dañuy jàpp ne rek suñu xel dina dal, ndaxte temporel mooy ak spirituel mënuñu tàqali ko, ñoo war ñooy mës di ànd, ndax noonu la suñu société bindoo. Léegi nag tànk yi ngeen jógee nii, maa ngi ñaan nag xëy na man nag maa ngi ubbi samay buntu, wala nag wala lépp loo xamante ne am ngeen yaakaar ne war nañ si war a mën a jàpp, war nañ si war a mën a dox, su ngeen ñu wax ko waxee rek, buñ ko xamee incha Allah lépp lu ci war daañ ko def su si Yàlla yaande kàttanu borom bi. Dëgg Yàlla, jéggaluwaat nag ci kàddu yi, wante nag di ñaan ñu mission bi. Waaye nag dafa am leen betteel bu bee bu ma yéem bu ma fi fekk, ndaxte foog ma wax ka di jéggalu ci kàddu yi, ndax Assane Fall mii ngeen àndal maa ngi soogaa gis tey, wante dañoo yàgg di wax téléphone. Moom dafa dëkkoon ak sama papa, def sama papa pap. Man bi ma ñëwee fii, sama yaay ooma ne ma xam naa foofu benn kenn ku ñu wax Assane Fall, mais damaa bëgg yetta kooku nga jàpp ko bu baax, ndax dafa bëggoon sa pap, def ko pap. Ji wax téléphone mi musuñu gisee ba barki démb rek mu ngi dal sama kaw. Ma ne ko mais maman, Assane neexul jot. Mu ngi fi am sax ay yóbbante. Ma ne ko maman, Assane neexul jot. Mu ne waa kon dinaa oo Assane. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa lool ci gise bi. Xëy na fii la ko Yàlla jaarale, mais fi nag fi mu ko jaarale nag, ma wax dëgg Yàlla neex na ma lool, neex na ma lool, wax dëgg Yàlla, vraiment vraiment. Di jéggaluwaat encore ci kàddu yi, bañ a guddal, ndax xaw ma li leen di xaar, ndax amaana ku ñëw mission moom li nga war a dafa war a bëri, mais di leen xamal ne rek ñu ngi ci seen disposition.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ya quddus salli wa sallim wa barik ala man nawaytu an na'buduka bi xidmati li wajhika alkarim fi tuuba wa fi daari salaami wa fi daari alminani wa fi daari alquddus.
فراني السلام والمنان تفريح باق عنده الجنان. فراني السلام والمنان تفريح باق عنده الجنان. يقود للأطيب في ديوري رب الورى القدوس ذو الخيور. دام دادي وخلام اليوم وبعد.
الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون وتفرد في صفاته كماله فلا تخالطه السنون. أحمده سبحانه وتعالى بمحامد التي يذكره فيه العوامدون، وأشكره بشكره الذي تقر به العيون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا له من نبي تصرفت به الأنبياء والمرسلون. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلاسمين إلى يوم الدين، صلاة وسلاما دائمين متلاسمين إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا أيها الناس، ما هذه القفلة التي أنتم عليها هاكفون؟ تسمعون المواعيظ أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون؟ أين الأنبياء؟ أين الأولياء؟ أين المرسلون؟ أين الأمم المادية؟ أين آباؤكم الأقدمون؟ قد صاروا والله في التراب وهم لا يرى ثائبون متقطعون. كل نفس شائقة الموت ونبلكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وفي الحديث: أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها، ولقنوها موتاكم، وفيه خيركم من طال عمره وحسن عمله، وشركم من طال عمره وساء عمله. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi nga xam ne màggam gi kawe na, kenn mënu koo gis wala nga wéet ba xam mooy kan dëgg-dëgg, xanaa nga fas yéene sellal di xalaat ci meloom yi rek. Kenn mënta jort moom subhanahu wa taala ci xam nan la mel dëgg dëgg dëgg, ci xam jëmmam ji nan la mel dëgg dëgg dëgg, xanaa nga fas yéene di tudd sellam gi, di ko teg foo xam ne wéetal ko rek ngay def. Ñuy sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, moom dong, moom mi nga xam ne moo yónni yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bu tedd boobu nga xam ne mooy njiitul mboolem anbiya yi ak mursalin. Yàlla Yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom te saxal ko ba faw. Gannaaw loolu, yéen nit ñi, lan moo waral càggante gi nga xam ne am na ci sunu biir? Lan moo waral njortu yu ñaaw yi nga xam ne am na ci sunu biir? Lan moo waral mooy Yàlla gi metti gi nga xam ne am na ci sunu biir? Xanaa nekkuñu ajjuma ji jot ñu daje fii di leen wax li sunu Borom wax, di leen waar? Xanaa nekkuñ di gis ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon, di borom xam-xam yi, di wàlliyu yi, di kilifa yi, di borom alal yi, ñi nga xam ne jiitu woon nañu te faatu, ana ñu ñoom ñépp? Ana yonente yi? Ana mursaluun yi? Ana ñu baax ñi? Ñoom ñépp suuf jël na leen, wan na leen ci biiram. Ndax ñun duñu am jàngat kon ci loolu? Ndax duñ waaru ci loolu, xam ne kullu nafsin saa'iqatul mawti, sunu dund gi yàgg-yàgg ci faatu rek lay mujj?
Ëllëg ñiy def lu baax ak ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci safaan bi dañuy jàkkaarloo, ñuy gise. Ñi nekk sawara, waliyaasu billah, naan ñi nekk àjjana: alam nakun maakum? Xaalu balla walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa xarratkum laamaaniyu hatta jaa amrullah wa xarrakum billahi alxaruur. Ñi nekk àjjana, ñi nekk sawara naan leen: yéen xanaa du ngeen woon sunuy mbokk? Xanaa nekkuñu woon di dund? Ñu ne: ah kay, ñoo nekkoon di dund kay, waaye yéen da ngeen a toppoon addina, topp bànneex bi, topp poñitum addina mi, ba nekku leen ci li leen war. Fii nag ñun mënuluñ leen dara, ndax laabiré woon nañ leen biñ nekk ak yéen di dund. Fii nag Yàlla suñu borom rek moo yor àtte bi. Kon woy leen dund ci li ngeen doon dund, sagam neexoon na leen te ngeen fayu li nga xam ne moom ngeen doon dund. Bokk yi, loolu balañ caa àgg, suñu borom ubbi na bunti tuub yépp. Nañuy tuub di dellu ci suñu borom saa su nekk. Te tuub nag mooy li ngay def nga rëcc ko te fas yéene doo ca delluwaat. Mel ne ku jog ci am aw xal wu tàng, soo ci jógee sa tànk doo ko ca delloowaat mukk te tey ko. Kon su fekkee ne yaa ngi mooy balaa faatoo ñëw wala bala ñoo tëj bunti tuub, ndax tuub buñ ko nangul ki nga xam ne dem na ba nga xam ne dafa ñàkk pexe. Sëriñ Tuubaa mi ngi ñu leeral ne njaalokat bi duñ ko nangul bu demee ba nga xam ne leer na ko ne cër bii tax mu njaaloo mënatu caa njaaloo, kooku su boobaa duñ ko nangul ak tuubam. Waxtu wi mu amee kattan, am man-man, am ab taar, ci lay mën a tuube, ñu nangul ko ak tuubam. Nañuy sax suñuy way faatu ñi nga xam ne dañoo nekk ci sukuraat, nañuy fexe ba di leen jege, di leen sa baatub laa ilaha illa allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nañuy rafetante ay njort ci suñ biir, nañuy bañ a noonoo suñuy bokki jullit. Sëriñ bi nee na: wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Képp koo xam ne gimiñam baatub laa ilaha illa allah mi ngi ciy jóge, bu leen ko noonoo. Képp koo xam ne rek mi ngi wax laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko def am noon, nañ ko def suñu bokkum jullit. Nañuy moytu di jëwante ci suñu biir, nañuy rafet njort ci suñu diggante. Sëriñ Tuubaa nee na: wala tusannu anna isma alqiiba yaxtasu lil qaa'ili fi l musiba. Bu leen jort mukk ne bàkkaaru jëw dañ koy jagleel ki wax rek. Musiba yi day dellu ci ki ko jot li. Te bokk yi, jot li jëw yomb na lool fi mu nekk nii. Maanaam message audio vocal boo xam ne rek nit yàq na ci bokkam, nga tesaare ko, envoyé ko keneen rek, jël nga ci bàkkaar boobu, jël nga ci bàkkaar boobu. Kon nit ki am bàkkaar boo xam ne yoonam nekku ci dafa yomb fi mu nekk nii ngir ubbiku gu àddina ubbiku. Kon nañu moytu bàkkaaru jëw. Kenn ku nekk it ci sa jëmm ni nga bëggee ñu fonke la ko, na nga ko fonke sa borom. Wa man haba rijala taxiyabuhu wa man xaqara rijala falan yuhaba. Képp koo xam ne rek respecté nga sa moroom wala nga wekk nit ñi, xamal ne sa moroom dana la wekk. Bu ñu jël ay kàddu yu ñaaw di ko wax suñu mbokkum jullit ak tarixa bu mu mën a do bokk. Lisaanaka laa taskur bi awrata mrihi fa indaka awratun wa linnaasi alzunu. Sa lam yi bu ci tudd awray kenn, ndax am nga ay awra te nit ñi am nañ ay làmmiñ. Kon nañuy wax lu rafet ci suñu diggante ak suñuy bokk. Nañu moytu iñaanante. Isil uzudu la yasuudu ahada. Maanaam ku iñaan du sang mukk, ndax du am xol bu féex. Fu mu toll rek kum gis nga sol sax loo xam ne lu ràññiku la, dana la ko iñaane. Bokk yi, àddina jeex na, amul solo, am naanu waay la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko waxee ne ko ndax ñu soppil la xeer yi ak tund yi ay jama ak ay wurus, daf ne lu ma koy doyee, ndax man àddina mi ngi mel ne damaa doon dox ba ñaq toog ci ak ker ngir sama ñaq fendi rek. Kon su sama ñaq fendee damay dem, kon lu may doyee loolu? Kon sëriñ bi ni mu diglee ñu liggéey ba mel ne dañu fiy sax ba faw, ni la diglee ñu jaamu Yàlla ba mel ne ëllëg la ñuy faatu. Loolu kon lu mat a fonk la.
Allahuma ixfir li wa li walidayya wa lilmuminina walmuminat al ahyaai minhum wal amwaat. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-axirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'u nnas li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Tawil lana umrana, sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla ahda'in tudurru bina qabla al-wusuli lana ya Allah ya Allah. Wa kullana aziman min kulli ma'lakatin wa najjina min balaya dahra ya Allah. Rabbi yassir wala tu'assir, asbil suturi, aslih umuri, kassir quyuri bila kidayi. Tawil lana umrana, sahih lana badana wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaxfir allahu li wa lakum wa li walidayya wa li jamii almuminina walmuminat. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Jallaha wal layli izaa yaghshaaha was-samaa'i wa maa banaaha wal ardi wa maa tahaaha wa nafsin wa maa sawwaaha fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Iz inba'asa ashqaaha fa qaala lahum rasuulullahi naaqatallahi wa suqyaaha fa kazzabuuhu fa aqaruuha fa damdama alayhim rabbuhum bizanbihim fa sawwaaha fala yaxaafu uqbaaha. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Rabbana wa lakal hamd.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Assalaamu aleykum.
العليم والخبير وكان للواسع والكبير. رددت باطلا بحق فزهق وللجميل كأس يغيدها. أجدد التوحيد والفروع مع تصوف حوى بروع.